Ku mu fekk julli jiw te amul ngànt, ma taal këram ci kawam.
Ku amul ngànt julli jiwoo ca mbooloo, ñu lakk sa kër, kenn du fi dese kër. Ndax fu mel ni jamono gi ñu fonk julli mbooloo bëreetut. Nekk jullit dëkk ci jàkka ji, dëkk ci dëkk bi mu am jàkka, weeru lëmm doo dem, semaine lëmm doo dem. Am na ñoo xam ne korité te ca àll ba lañ koy julli jee. Yàlla taxut te sunna rek la nga bàyyi fi julleeg farata gi. Loolu lépp kon dafa jar a bàyyi xel. Jullig mbooloo dafa am doole, lislaam fonk na ko. Julleeg kenn, julleeg mbooloo xëppee na ko 27 daraja. Te loola sax bokkut ak bonus la Yàlla may ba ngay dox jëm ca jàkka ja. Jéego boo jéego si peeku bàkkaar, yëkkati ko daraja ba ba ngay heggee. Booy ñëpp si tamit noona, bokkut ak boo nekkee sàppe su njëkk. Yooyu yëpp dañoo ëppante, dañoo ëppante. Ki tolloog ilimaan ji net 100 yiw lay am ci rakkaa bu ne. Su ko defee ki ko féetee ndeyjoor bi kooka 7.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Képp koo xamee ne gannaaw ba naataange ñëwee bàyyi nga fi yoonu Yàlla wi topp sa bakkan, mbugal mu rëy rëy mi ngi lay xaar. Ma ngi cay teg nag jàkka yi. Jàkka yi tamit war naa wax de, rawatina suñ jàkka yi jamono yi. Dafa mel ni tey ku feebaroon da nga daan dem ca jàkka ya faju ji, waaye tey nag jàkka yaa gën a feebar. Dugal nañ ca lu bari lu ca bokk, def jàkka yi ay centre commercial rek di ko dundee, nas ay mbuus yu dul jeex. Ñëw leen ci liggéeyam jàkka ji, jàkka ji xanaa ñëw leen ko ci liggéeyam, ñuy liggéeyal jàkka ji bokk ñi xaw a sax soppi terme bi. Su ko defee bilaal baak noddukat yaag yalwaankat ya ña ngay siisante. Léeg-léeg waa ji xëy di laaja laaja laaj, dugg ca pantere bu ndaw ba jël kayit yu mag yëpp dugal ci poosam, ne sarax si nii la toll, du jeex. Jàkka yi fu mel ni tamit daanaka marché la lu ci gën a bëri. Kenn ku ci nekk yaa ngay wut di liggéey liggéey lu place bu ne kañ ko jox xëyewut ko, liggéey liggéey ba retraité, xamoo dara ci diine, ñëw ne maay bilaal bi. Foo ko defee am nga place boo xam ne ku la fa njëkk nga mere ko. Ilimaan ji lu mu bëri bëri xam-xam, bismillah du dem ca kanam. Su bu taxawee ca kanam tamit feeg waxoo ko bismillah yi du mën a du ñemee maanaam ne li xam leen yëpp def ay commission yu jëmut fenn. Jàkka ilimaan ji rek moo xamee kàddu ga. Naayib sax sañ koo fal, kenn du tabax jàkka nañ def naayib, na ilimaan nekk rek. Bu ñëwee seet nag ñay julli si, borom xam-xam nga ca gën a ragal Yàlla fonk jàkka, mu ne ko su ma fi newul del jiite. Kooka tamit nekk su ma fi newul na kii di jiite. Waaye dañuy koy rek tëral benn liste boo xam ne jàkka ji noonu lay doxee, mu mel ni centre commercial. Suñu yëglee nag moom fa lay jeexee, mel ni marché. Fa la ñu yëglee, fa la ñu jaayee, fa la ñu tàggee, fa koy waxee. Te yonent bi daan wax ne ku ngeen dégg muy yëgle lu réer ci jàkka, wax leen ne Yàlla bu mu feeñ. Tey nag foo toll yaa ngi dégg loola. Boo demee ki téere bu ñu tuddee madd xal libnil xaaj moo ko liggéey, la muy wax ak suñ jàkka yi da ngay yéemu yow, da ngay sax ragal ne ndax man danaa demati jàkka. Li ci nekk ci ay biddaa ak xuraafaat yu bëri yéen ca dugal. Kon yooyu yëpp foog ñu jéem koo sensé, jël borom xam-xam yi ragal Yàlla di ñu jore jàkka yi, ñi xamul nekk ca gannaaw del taxaw ak di liqaam ak loolu du dara lu dul hut liggéey liggéey lu rek pour nga mën a xam noo mën a def ba nga xam ne kees gi liñ koy séddoo da nga caa war a am. Loolu lépp daganut, nañ ci bàyyi xel. Kon loolu la Yàlla di wax nii, Yàlla moom suuf lépp, mais jàkka yi rek la askane boppam ne maa ko moom. Wa anal masajida lillahi, comme maa ko moom nag, falaa tad'u ma'a llaahi ahadan, bu leen fa jaamu kenn ku dul man, bu fa turu kenn di jolli lu dul sama tur wi rek. Comme maa ko moom naa ci fes. Waaye léegi dañuy jël dara sédd ko Yàlla ba pare, tuddee ko Yàlla ba pare, bu ñëwee ñu sédd ca Yàlla ndes li. Moo yor ci jotaay yu bari looloo ko moom, dañ koy tuddee yonantu bi, waaye la ca yonantu bay am lu tuuti lay doon. Fi parole yi gën a baaxee dañ koy jox ñu duhut ñooñu, ñi wax la leen neex ba nit ñooy nelaw nag, ñi door a jël gàmmukat ba mu commencé dugg ca maanaam xisaay yonantu. Kon yooyu yëpp suñ jotaay yi ci bëri loolu yàq na ko. Jàkka yi tamit ñi waroon caa defar lu ci bëri yàq na ko, dugal nañ ca yu kenn xamut. Kon jàkka yi lay wax si nii. Moo tax mu ne wa ba tey wax yu na ma ne anal masajida, naka jàkka yi, lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Kon fala tad'u, bu leen jaamu maa laahi ànd ak Yàlla ahadan kenn. Wa annahu naka lay mbir tey mbir, lama qaama ba nga xamee ne taxaw na Abdullahi jaamab Yàlla bii di sayduna Muhammad, yad'uhu mbir moomu ma ngay jaamu boromam. Kaadoo xaw nañ ñoom jinne ya maanaam.
Badan ba mel ni séq alayhi wër ko, ñu ngi mel ni séqam fas wër ko. Qul, wax leen ne innama ad'u, daal danaa jaamu rabbi sama borom, wala usriku, duma bokkaale bihi ci moom ahadan kenn. Qul, wax leen ne inni naka man laa amliku, mënu maa jañ lakum ñeexal leen daran lor, wala mënu maa bijji ñeexal leen rasadan njub. Qul, wax leen ne inni naka man lan yu jiri ni ana kan moo may xettali mi ne laay ci mbugalam Yàlla ahadun kenn. Walan ajida fekkatuma min dooni ku dul Yàlla multahadan benn wéeruwaay illa balaaxan dara warum lul jotal mi ne laay gu bàyyi ko ci Yàlla wa risalaati ak ay leetaram. Wa man yax si képp ku mooy laax Yàlla inna lahu aji nekk la ñeexal ko naaran naar jahannama, safaraaw jahannama, xaalidina mbir mu nekk si nag beel fiihaa ca safar abadan faw. Lii la Yàlla wax. Kon ku wéetal Yàlla aljaanaay sa dëkkuwaay, ku bokkaale Yàlla dugal ci ay xuraafaat lu ci bokkut safara mooy sa dëkkuwaay. Yonentu bi la jël mu mel ni ku wax loola, mel ni taarit, waaye fekk mi ngi wax ak ñun, waaye mu jël damir yi moomale ko boppam, waaye wane ne ku fi jaamuwut Yàlla ku la mën a xettali ëllëg kenn nekkut fi. Nañu góorgóorlu kon ca loola. Moo tax mu ne hatta iza ra'aw, ba ñu gisee maa la nga xam ne yu'aduna def na dëxal leen ko. Xal si nañoo xam man a ana kan addaxafu moo gën a lompañ naasiran ci aji dimbale, wa aqalu moo gën a néew adadan ci lim. Xul, wax leen ne in adri déet may xam aqaribu ndax aji jege si la maa la nga xam ne tuuadun def na dëxal leen ko, am yaj'al wala dana def la woo ñeel ko rabbi sama borom amadan muy diir bu sori. Aalimul xaybi moom mi nga xam ne mooy xam li faddu, te falaa yuzhiru du feeñal ala xaybi ci xamam lu faddoom loola lu mel ni bis penc ahadan kenn. Ñu ne faw mu ne ah ilaa man irtada, lu dul koo xam ne gërëm na ko mi rasulin ci yonantu, fa innahu naka moom yasluku dana sóob ko, yasluku dana dëgëral ko min bayni yadayhi ak ci gannaawam rasadan lu koy fuglu, kenn du ko mënal dara. Li ya'lama ngir na feeñal ak xam ne an naka ñoom yonantu yooya xadd ablagoo jotal nañ risalaati rabbihim seen leetari borom, wa ahaata peeg na moom Yàlla bi maa ladayhim la nekk fa moom, la nekk fa ñoom yonantu ya, wa ahsa takk na kulla shay'in lépp la adadan ci lim, lépp Yàlla xam na ko. Kon mi ngi mel ni saar wi foofu la daanoo. Saar yi ñi jaar yëpp liñ ci yàq Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, li ñu ci xam Yàlla nañu Yàlla may ñi mën koo jëfee, Yàlla may ñu timit ñi mën koo fas, te Yàlla gërëm lépp, wàccee barkeb alquran bi ci mboolem jullit ñi, xaasal ci borom kër gi suñu waajur mi ñi may occasion ñi addu ngeen di dégg, ñii di seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Sant bu baax tey tamit kilifa yi tabaarakallaa ñu ñëw tey suñu plateau bi. Haji Ibrahima Thiam tey mooy day fu saraf bi tabaarakallaahu, di borom xam-xam, nekk mu fassir, taalif téere yu limu ci façon fànn yoo xam ne tamit yu wuutee, nekk tamit shaa'ir mufliq.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu